Ñoom nag tey jile lañ fas yéene amal ab doxub ñaxtu si aljuma ji, dalee ko rond-point bu UCAD jëm fi nga xam ne nag moo di Place de la Nation. Boobu lépp marche ñu ngi koy amal gannaaw 4 fan yoo xam ne nag dañoo bank seen yoxo, liggéey ñu. Liñ si jublu moo di fexe kilifa yi dégg leen, artu jëm nag si seen anam bu liggéeykaay, waaye itam gëdd gi ñu leen war a jox si biir hôpital yi. Démb am na l'accident bu amoon diggante Gossas ak Diourbel. Benn camion moo daje woon ak benn minicar. Mbëkkante bi nag taxoon lu ëpp 30 nit ci jële si ay gaañu gaañu. Si ngoon gi nag démb diggante 3 waxtu, am na kenn koo xam ne nag jot naa ñàkk bakkanam si ñi nga xam ni ñoo si jotoon am ay gaañu gaañu. Xibaar bi ki ñu ko baaxee moo di suñu ndaw di Babacar Diouf. Commissariat d'arrondissement bu Yëmbal teg loxo ñaari nit yoo xam ni nag ñoom dañoo yoroon xaalis bu setul, maanaam daal ay faux billets, mu ngi toll si 40 million ak 5. Ñoom nag jamono ji lañ doon def li nga xam ni moo di garde à vue, daal di wéyal l'enquête yi jëm si boobu la mbir, xam ndax réseau bi bu yaatu la wala sax ñoom ñaar képp la woon. Ci Mbuur moom, rawatina Saly, foofu le ab waay yoo xam ne moo doon lëmbe diggante Ngapparu, Somone ak Saly lañ daal di teg loxo. Moom pompe à gaz la yoroon, daal di pompe nit yi di nangu seeni alal. Waa ji nag mu ngi amoon lu toll ko 50 at. Ñu ngi ko jàpp gannaaw bu kay nit xàmmee ni ñoom li leen daloon wala sax ki leen agressé woon moom moomule moo ko daal di def. Sa gannaaw lañ ko daal di yóbbu ci parquet bu tribunal bu grande instance bu Mbour. Saly ba tey, foofu la itam teg nañ fa loxo nit ñoo xam ne dañoo yoroon 7 kilo yamba. Ñaari nit lañ si jotagum teg loxo. Kenn ki nag yoroon 5 kilo yamba, te ñi ko jàpp ñoo di brigade bu Ñaling. Ñi leen jàppale si lu nu mel moo di ñi nga xam ne nag ay dañooy yor ay mala yoo xam ni ñooy xencu ngir xool ndax fii sinébar nekk na fi am déet. Am na ñeneen ñaar ñoo xam ne nag brigade bu Saly ba tey mu ngi leen di wër.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu dukki ci tournée économique bi njiitum réew mi di amal dalee ko démb, war a jeex fi ginnaaw suba. Di nga xam ni nag fi bët gànnaaru réew mi, njëkkee na fi nga xam ni moo di Podor dem ca Saint-Louis. Waaye nag boobu lépp tournée, ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci Dagana te yëngu ci wàllum koom, de nekk ci napp gi, mbay mi wala sax ci càmm gi, dañoo jàpp ne dañ cee seppi seen loxo, kenn bolewu leen ci dara. Te itam lu mu mënti doon, ñoom am na njëriñ ci li nga xam ne moo di koom-koomu réew mi. Ki wax seen kàddu di Mansour Gaye, bokk ci collège producteur yu Dagana. Ñu déglu kàddu yi mu yëkkati ci micro Mamadou Diagne.
Dañuy def tout simplement alerte quoi par rapport xëy na ak la tournée du président fii au niveau du pôle nord, parce que yëg nañ mi ngi koy def quoi te dajewul ak benn acteur économique moo wax. Te je pense que ni agriculture mi ngi fi, sàmm mi ngi fi, napp mi ngi fi, te yooyu vraiment jàpp naa ni le président mënul def tournée ba jeex quoi te ñoo dajewul ak kenn. C'est vrai quoi, mu déglu les services techniques baax na, mais day baax itam mu may nopp bu baax a baax ñaana xëy na ñoo fi représenté secteur yooyu, te ñu nekk secteur yoo xam ne vraiment ñi gën a dimbali de la population ñoom ñoo fa nekk quoi. Je pense que ni ñoo ñëpp ko war ak rupture bu ñu leen waxoon. Je pense que ni loolu moo tax quoi, moo tax daal ñu koy ñaan bu baax a baax a baax mu xoolaat bu baax a baax li muy def ba au moins mu mën a permettre ñi nga xam ne xëy na ñooy néew doole yi mën a wax seen doléance, ba itam moom mu mën ko dégg quoi, ba mën ko porter pour apporter une solution bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, parce que yitte woon nañ ko trop.
Njiitum réew mi nag ba mu yeggee Ndar Géej, rawatina fi nga xam ne moo di Njolofeen, foofu le dafa fekk ay waa APR yoo xam ne nag dañoo amal ab taxawaay ab ñaxtu di ñaawlu teewaayu ko njiitum réew mi seen gox boobule, ndaxte dañoo jàpp ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul dara loo xam ne nag war na ko def Saint-Louis, ndaxte amul benn projet boo xam ne amal na ko seen dëkk boobule. Aminata Gaye di responsable soxna yi APR yi foofule ca Njolofeen, ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Seen tournée bi, c'est un échec total. Personne, aucun Saint-Louisien n'est sorti pour l'accueillir. Gis ngeen ni Saint-Louis bi yëpp, ñëpp dañu toog seeni kër parce que dañu am lu leen naqadi. Kenn génnul, ñëpp wane nañu, parce que déjà mënuñu jógee ci Tabaski, nit ñi amuñu ñu lekk, amee ay bor, ñu génn ñëw naan dañuy def tournée. Tournée économique sur quoi? Lan ngay tournée? Ban économie moo fi dox? Yow waxoo pêche, yow nan ngay defee tournée économique? Pêche baa ngi fii, pêche ñi ngi am seen problème, problème mu napp gaa ngi fii, waxoo ci.
Sàmm gaa ngi fii, waxoo si dara, waxoo ci mbay mi, waxoo ci dara, nga ñëw naan da ngay rencontrer ay élus locaux, da ngay rencontrer say députés. Loolu c'est une tournée politique, parce que munoo fekk moment bi nga xam ne agriculteurs yi seen semence yi baaxul, ñu am problème récolte bu gën a bonee, bu gën a yées mosul amee nii ci Sénégal, bu gën a bon, bi gën a yées moo fi am. Jeunes yi amuñu liggéey, femmes yi nekk ci précarité, nga toog ñëw fii nga naan.
Mu nekkoon Aminata Gaye, responsable soxna APR yi nekk foofu la ca Ndar Géej, Ndar, quartier Pikine ak Goxu Mbàcc. 9 simili moo fa bootu si 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax si àq ak yelleef, rawatina ñeel wàllum tas xibaar. Cour suprême démb daal di génni ab notification ba ab bataaxal sax ngir wane ni dàq na notification bi ministère bi yor wàllum communication bi génni woon di tere Public SN mu daal di génnati. Li nag di ab ndam bu ñu sukkandikoo si Aïssatou Diop Fall nga xam ne nag moo ko moom. Moom dafa jàpp ni yoonu Sénégal dafa wone bi yoon nag ni moom moom boppam, kenn di ko joxoñ fi mu war a jaar. Moom mi di présidente directrice générale bu Public SN di sàkku rek si këru taskatu xibaar yi, ñoom ñëpp ñu booloo doon benn daal di xeex ngir am seen àq ak yelleef. Ñu déglu yilee kàddu mu dénk Amadou Sabar Ba si jokkoo bi.
Victoire bii nag tey nga xam ne c'est la première manche, dama jàpp ne bu weesoo balaa mu ñëw bu nekk bosu presse bi, bosu justice bi la d'abord. C'est la justice qui est en train de clamer son indépendance dans un état de droit. Ministre de la communication, premièrement, mu nekk abus de pouvoir.
Nga yor entreprise, 17 jours yoo xam ne diffusé woo, loolu jural na la ay perte.
Perte yu bëri la mu jur, te li ma wax ne mesure bi wax naa ko sabar, ñëpp xam nañ ko aussi. Ñëpp xam nañ ne au jour d'aujourd'hui médias yi fi nekk yëpp, j'ai beaucoup de respect pour tous les confrères, mais ñëpp xam nañ ne aujourd'hui Public SN TV bu Aïssatou Diop Fall moo jàkkaarloo ak nguur gi, fas yéene jox la parole aux sans voix. Donc nguur gi, toute cette mesure là bu weesoo confisquer la liberté d'expression, la liberté de la presse, c'est aussi un musellement d'abord des voix discordantes que moi je représente et que j'assume. J'ai toujours assumé man que ni presse laay def équilibre de l'information. Sama télé boobu waa Pastef dañ fay ñëw matin, midi, soir, waaye opposition dañ fay ñëw. Man Aïssatou Diop Fall, je prends position en tant qu'éditorial. Li may wax nag moo déranger nguur gi, te lii c'est un signal fort pour que ñun ñii journalistes yi ñu jóg, ñu qu'on soit unis, qu'on soit fort, que ñu bañ a nangu ñu ñuy tas, di ñu séddale, di ñu féewale. Ñun ñëpp nañu taxaw défendre suñu corporation comme toutes les autres corporations le font avant nous. Enseignants yi boo si laalee kenn, ñëpp jóg. Ñoom ñooñu seen impôt et domaine boobu bañ leen laalee, seen syndicat bi dafa jóg. Mais ñun presse bi, à travers lii nga xam ne c'est un signal fort, c'est une bataille qu'on a gagnée, on n'a pas encore gagné la guerre, mais c'est rassurant, ça nous soulage, ça restaure l'état de droit.
Mu nekkoon Aïssatou Diop Fall. Ki nga xam ni nag moo di Moundiaye Cissé bu ONG 3D, moom li mu bëgg mooy ñu jële fii article 80 ak 254, ndaxte dafa jàpp ni liñ ciy wax mu di xottuk war mag njiitum réew mi dafa doon loo xam ni leerutul lool, te sax ñi fi nekk jamono ji la yor nguur gi war nañ see xam dara, ndax jot nañ see dund lenn bi ñu nekkee si ku jékkee politique yi. Li tax nag mu bëgg ñu jële ko fi, lii mu ngi ko xamle démb, ndax moo nekkoon suñu gan si jotaay xibaaru guddi gi. Ay kàddoom si micro Salimata Aw.
Président de la République, dëgg la, kenn warul di teg ci deram lu ñaaw. Nit rek waruñu teg ci deram lu ñaaw, masse président de la République. Maintenant démocratie fu mu toll nii, délit yu mel noonu waaye dañ ko fi war a dindi. Ñi nga xam ne dañuy doxalee loolu di jël di teg ci nit, waxuma la sax président de la République, muy premier ministre, muy ministre, muy yow, teg ci ñaaw, ñu ut yeneen xeetu ndaan ñu leen di daan. Et que président de la République mu acteur politique la, dafa jiite wala mu bokk ci parti. Chaque jour muy teg ay acte parti bi fi Macky Sall nekkee, gis nga ne da daan teg ay acte politique. Donc acteur politique yi nga xam ne dañuy wujjax moom, mënul ñàkk ñuy aussi di wax ci moom ay mbir du dëgg. Donc warul tax ñuy tëj nit di tëj di tëj nit di tëj. Pour ñun article yooyu dañ leen war a réformer. Et puis délit d'offense au chef d'État encadré wuñ ko, mënuñu wax lii la, parce que tey nit ki mën nga ko wax dara mu offensé ko, nga wax ko keneen dafa offensé. Moo tax ñu jàpp ne c'est des délits yoo xam ne dañ ko réformer. Mënuñu ko woon di xeex démb, tey ñu mën a taxaw di ne way délit d'offense au chef de l'État tax ñu tëj nit. Délit d'opinion moo war a jige Sénégal.
Délit d'opinion dafa war a jóge Sénégal, waaye nag bu ñu sukkandikoo si nga xam ni moo fi teewal coordonnatrice bu système des Nations Unies fii si Sénégal, sunu réew def na ay jéego yu rëy jëm nag si jëfe ak yelleefu doomu aadama yi. Li nag mu nga xam ne si ab atelier bu ñu amaloon ca Saly ak ñi nga xam ni ñoo di député yi ngir waxtaanee wàllum njaboot gi ak itam aar ñi nga xam ne ñoo di tout tànk yi. Ay kàddoom, ki ko yëkkatil si wolof moo di professeur Amsatou Sow Sidibé. Ñu déglu yi lay kàddu si micro Ndeye Mati Dieng.
Donc dañ ko def pour waxtaan Commission nationale des droits de l'homme du Sénégal, waxtaan ak député yi, waxtaan ak ñoo ñëpp, ñu xool bu ñuy voté loi yi bi yoon naka la ñuy def, parce que yàgg nañu dem ci bëgg ñu voté yenn loi yi, mais mënuñu cee yegg ndax ay considération yoo xam ne amul solo te day yàq diggante nit ay nit ci askan wi. Parce que li ñuy wax cohésion sociale, maanaam ñëpp gis ci seen bopp ci société bi, moom la ñu bëgg tey. Sénégal nag dafa am ay charte yu mu xaatim yooyu, communauté internationale mu ngi ubbi bëtam di xool ndax mu ngi koy respecté wala déet. Ñun nag ak parlementaires yi dañuy toog xool naka la ñuy def ba bu ñuy voté loi yi ñu bañ a salfaañe àq ak yelleefu jigéen ñi, àq ak yelleefu xale yi, te ñu bàyyi di leen métital, surtout nag di leen xarafal, parce que loolu man xaw ma fu mu jógee, n'est-ce pas? Loolu moo ñu tax a toog fii. Ñu am ci yaakaar lool ndax dañu bëgg Assemblée nationale léegi buy voté loi, muy voté loi yoo xam ni dafay respecté àq ak yelleefu doomu aadama.
Ñu jaaree fa wax si wàllum yoon ak yoonal. Chambre d'accusation bu pôle judiciaire financier tey jii la war a àddu si décision bi nga xam ne nag jëloon nañ ko foqati yenn si ay moomeelu ku meerub Agnam bi di Farba Ngom. Audience en appel bi nag ñu ngi ko waroon amal ay bés bu ñu génn, waaye nag dañ ko dàqoon si sàkkuteefu ko ñi nga xam ne moo di procureur général bi ak parquet général bi sax ak ki nga xam ne nag moo di agent judiciaire de l'État. Waaye nag procureur général moom li muy sàkku moo di moomeelu ko Farba Ngom yooyu ñu tegoon loxo ak Tahirou Sarr ñu daal di koy dëggal, maanaam daal ordonnance bi ñu daal di koy confirmer. Ki nga xam ni mooy ministre wala sax élimaanu jëriñ yu Congo mi ngi woon si réew mi am ab tukkib nemmeeku, waaye itam dajeek waxtaan ak liggéey ak nga xam ne moo di élimaanu jëriñu Sénégal di Ousmane Sonko. Ñoom nag bi ñu amalee démb jano ko taskatu xibaar yi, si nañ yëkkati ay kàddu jëm si contrat bi nga xam ne nag moo ajook wàllum courant te ñu daal di koy suspendre. Contrat bi nag mu ngi waroon dox si diiru ko 10 at, waaye nag bu ñu sukkandikoo si élimaanu jëriñ di Ousmane Sonko, yaakaar mën na am ni ñi nga xam ne ñoo di waa Congo nañ daal di reconduire bi lépp mbir, ndaxte dafa am yoo xam ne dañ ko see war a waxtaanee balaa ñu ko door. Seen waxtaan nag jaar nañ fa xaatim ay accord wala sax déggoo yoo xam ne mu ngi jëm si wàllum l'armée wala sax si wàllum njàng mu kawe mi. Umu Kalsum lii.
Contrat d'affermage bi nga xamante ni moom la Senelec amoon fële ci Congo Brazzaville ngir rek joxe ak rek jaay li nga xamante ni moo di courant bi, dakkalagum nañ ko. Premier ministre Ousmane Sonko di wax ne njott gu rafet rek la ci am te jàpp na ni daañu juboowaat ci ay kàddu.
Man li ma gëm mooy contrat bi contrat bu baax lay doon, te buñ ko validé dina nekk loo xamante ne ñëpp dinañ ci mën a roy. Bu fekkoon ne suñu xaritu Congo yi ñoom seen mbëbët moo doon dakkal contrat bi, kon yaakaar naa ne duñ sax toog fii di waxtaan ba naan dañuy def visite du demee nii. Ñun nag waxtaan nañ ci bu baax a baax ak ji ci gën a kawe ci Senelec, te ñoom fu mu toll nii daanaka bëgg nañ ànd ak ñun ci li ñu bëgg.
Ki nga xamante ni moo jiite gouvernement bu Congo Brazzaville di Anatole Collinet Massako dafa jàpp ni li njëkk mooy ñu waxtaan, xool jafe-jafe yi nga xamante ni moo amoon ci bile contrat ngir xool fi ñuy mujj.
Conduire la réforme avec méthode.
Man dama jàpp ne mën nañ déggu ci li nga xamante ne moom lañ war a joyanti, Ak suñuy partenaires sociaux, bu fekkee ne ñoom itam daanaka dëggal nañ seen bopp. Loolu day wane ne rek ba léegi ñu ngi wëyal xalaat bi. Contrat d'affermage bi, incha Allah, fu mu toll nii daanaka suspendre nañ ko, ndaxte premier ministre bi moo jël boobule dogal, le temps ñu mën a waxtaan, xool 48 mesures yi nga xamante ne ci lañ war a déggoo, bu ko defee askan wi gën a comprendre lu tax ñu suspendre contrat bi.
À comprendre la nécessité de la.
Ci seen waxtaan nag ci diggante ñaari chef gouvernement yi, jur na ay signature contrat ci wàllum kaaraange, ci wàllum njàng mu kawe mi, ci wàllum caada ak yeneen ak yeneen.
Si boobu leen ndaje le élimaanu jëriñ yi yëkkatee kàddu jëm si wàllum lempo bi. Ousmane Sonko nag dafa gis ni faaw daal ñu taxaw temm ngir aar lépp loo xam ne nag réew mi def na ko si wàllum investissement, te ñu ngi koy jaaree si dakkal lii di chantage bi nga xam ne yenn këru liggéeykaay yu mag yi fekk baax si réew mi wala sax jóge bitim réew ñëw fii, ñu ngi koy jéem a def ñii di nguur gi. Ay kàddu yi Ousmane Sonko ak Oumou Kalsoum Ly.
Et cette fiscalité-là s'applique uniformément, qu'on soit sénégalais, japonais.
Ma ne wàllu fiscalité boobu ci ñëpp lañ koy appliquer, amul ne kii congolais la, kii sénégalais la wala allemand wala japonais, amatul benn discrimination. Na ko ñëpp xamee noonu, li yoon wax rek la ñuy appliquer. Pour ñi nga xam te ni nag dañu bëgg a investir seen alal fii ci Sénégal, ñoo ngi def lépp ngir Sénégal doon benn réew bu attractif. Ñoo ngi yeesalaat lii di dispositif yépp, code yi yépp ñoo ngi koy yeesalaat, muy code des investissements, code des douanes, code pétrolier, code minier, bàyyi ñu dara. Dinañ def lépp ba kaaraange gi nga xamante ne moom moo war ci wàllu investissement, loolu yépp ñu assuré ko, muy sécurité juridique wala bépp sécurité bu mu munti doon. Te loolu moo war a doon taxawaayu état, def de sorte que investisseur bu fi ñëw mën a nekk ci kaaraange gu mot sëkk. Léegi nag li ñuy xaar ci investisseurs yi mooy ñu respecter loi réew mi. Investisseurs yi ñëw def seen investissement, jël ndaw yi ñu liggéey, di fay tamit impôt. Donc defe naa ne lépp bu jaaree yoon daal, ku ne respecter loi yi, def li mu war a def, benn problème du am. Waaye nag bu fekkee ne dañoo bëgg a ñëw Afrique te du ñuy fay impôt, di pomper sunu ressources naturelles yi di yóbbu seen réew te duñu fay impôt, loolu duñ ko nangu. Donc bañ a fay impôt, loolu jeex na Sénégal.
Accepter et le chantage de l'investissement contre le droit fiscal ne marchera pas au Sénégal.
RFM Sport.
Yegg si xibaaru tàggat yaram yi, dalal Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu, Diagne.
Sëñ bi Dieng Sala, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Noo def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Defaguma ko nag, xam naa ca kanam.
Ndékki nga ca fajar wala boobu da nga doon avance rek?
Boobu entrée bi la woon.
Ñaari yoon ngay ndékki en attendant plat de résistance bi.
Mu ngi noonu.
Ayca, ñu dal di dooree xibaaru tàggat yaram yeeg football ak la nga xamante ni moo di championnat bu Sénégal, Ligue 2 bi, rawatina ñoom yi nga xamante ni danañ daal di dooraat li nga xamante ni moo di seen i jongante nar a am solo diggante Stade de Mbour mi féetee ci bopp classement bi ak AS Cambérène féetee si ñaari place bi. Ñetti poñ moo dal dox seen diggante. Ñaari équipe yi bokk na ci nga xamante ñoom ñooy xëccu ngir mën a yéeg ci Ligue 1 bi. Ñoom nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax, rawatina ñi ngi di waa Cambérène. Ki di seen entraîneur di Pape Ibrahima Ba am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
ASC Cambérène dafa am manière bu muy jouer, daa am façon bu muy jouer boo xam ne boobu ba léegi moom lay jouer, te duñ ko bàyyi bu soobee Yàlla. Donc loolu la ñuy xool nuñ koy doolelee, dindi yu baaxul yi, jéem a taxaw ci li ñu gën a mën. Donc ñun équipe buy jouer la, donc dañuy dem jouer ji ak moom, surtout que suñu terrain la ñuy jouer, suñu public dina ñëw encourager ñu, pousse ñu, ñu gën a nekk bés boobu incha Allah. Li ñuy moytu rek mooy jël pression. Amul benn pression, parce que objectif ASC Cambérène ci match bi li njëkk mooy bind benn point, jéem a fexe ba duñu perte match bi. Après nag ak sunu public bi ñuy jàpp ci gannaaw, dinañ ko jéem a pousse nag moom pour dem jëlee ji victoire bi incha Allah. Mais daal li leer ba leer mooy ni ñu daan jouer duñ ko changer. Équipe bu bëgg bal la, bu bëgg jouer ballon la, donc dañuy jouer bal. Donc loolu daal mooy sunu mébét incha Allah.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee Coupe du monde des clubs ak li nga xamante ni moo di dogal bu bees bi nga xamante ni jël nañu ko, ndax wute nag bi nga xamante moom lañu daan amal ci jamono. Ren ji nag équipe yi bëri nañu, lu tolloog 32 équipes ñu ñooy daal di teewee lu ni mel. Yëf yi nag danañ ko daal di door di ci week-end bi foofu la ci États-Unis. Sénégal nag dana am ña ko fa teewal di ay arbitre, di Issa Sy ànd ak kii di Djibril Camara ak itam Nouha Bangoura.
Ñoom ñaar, ñoom ñett sax, ñoom ñoo fas yéene kon bokk arbitré gi la jongante yu ñu nar a amal ëllëg diggante Bayern Munich ak Auckland City di équipe bu Océanie. Ñoom ñooy daal di kon bokk amal googu lay jongante ëllëg di samedi ci bu 16h jotee ci heure Ndakaaru. Bu loolu weesoo tamit, jàppale ne am itam beneen doomu Sénégal ba ca nekk, moo di Aliou Cissé, moom mi doonoon entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, jamono bii nag di jiite équipe bu Libye. Moom bokk na ci kuréel bi nga xam te moom lañ daal di taxawal ngir daal di coytu lii di performance technique yeeg ci li jëm ci wàllum analyse. Loolu nag ci njiitalu kii di Arsène Wenger di jiite kuréel googule, doonoon ni jamono moom itam entraîneur bu équipe bi di Arsenal. Daal di fàttali nag Coupe du monde des clubs googule, ña fa teewal Afrique ci club yi moo di Al Ahli bu Égypte, Espérance bu Tunis, ñii di waa Wydad Athletic Club bu Casablanca ak itam ñii di waa Mamelodi Sundowns di équipe bu Afrique du Sud. Bu loolu weesoo, ñu wéy di wax ci jëndam njaayum joueur yi di transfert yi. Doomu Sénégal yi di Youssouf Sabaly moom daal dina dem ca Qatar ci équipe bi di Al Duhail. Moom di défenseur central bu équipe Sénégal, moom di Youssouf Sabaly di défenseur kon bokk arrière latéral bu équipe nationale bu Sénégal. Moom dana xaatim contrat diggante ma équipe boobule fii ba atum 2026. Équipe boobule daal di fàttali que leen di tàggat moom moo di Djamel Belmadi. Leroy Sané moom daal dina jóge ca Bayern Munich wutali gii di Galatasaray ca Turquie ba atum 2028. Waaye moom laata muy wutali kon bokk Turquie googule, danañu jouer lii di Coupe du monde des clubs ànd ak équipe bam boobule di Bayern de Munich. Kevin De Bruyne moom jóge na Manchester City, ma nga ca Napoli ca Serie A bu Italie. Ca Tottenham nag, ñoom dañoo daal di am beneen entraîneur bu bees, moo di Thomas Frank di doomu Danemark, moom mi doonoon entraîneur équipe bi di Brentford ci atum 2016 ba léegi. Ñu daal di dellu si suñu réew, waxtaane bi la wàllu judo. Mbour di fas yéene dal benn tournoi international la fa di samedi 21 ci weeru juin ci stade Caroline Faye bu Mbour. Foofu lañ koy daal di amal. Ñoom nag ñu ngi ci wàccaay gi. Ki nga xam te ne moom moo daal di taxaw lu ni mel di Pape Atoumane Gueye, ñu déglu ko ci micro suñu collaborateur Ibou Bari.
Am na six pays yu nga xamante ni nag confirmé nañu: la Mauritanie, la Gambie, la Guinée-Bissau, le Gabon, le Cameroun et le Burkina. Ñooñu amagum nañ seen confirmation, comme quoi même donte kon ni ñaar wala ñetti athlètes la ñuy indi, dinañ indi ay athlètes. Bon, à part Diène Faye, ñun ñu ngi yaakaar si subvention maire bi rek. Ah, subvention maire bi rek lañ yaakaar de fi mu ne nii pour le moment. Bind nañu ay sponsors yi nga xamante ab yaakaar rek lañ si am, mais ñu suñu yaakaar daal bi nga xamante ni moo ëpp importance si mbir mi te muñ daan dimbali mooy subvention maire bi. Buñ ko amee moom, du ñu am problème. Sportif yëpp dañ leen invité pour ñu ñëw si panelu vendredi bi, parce que lu nga xamante ni day wax si la lutte contre l'immigration clandestine fii à Mbour, te Mbour nekk dëkk bu nga xamante ni souvent day am ay départ, ba léegi nii day am ay départ. Dañuy invité nit ñëpp ñu ñëw si waxtaan boobu quoi. Famille victime yi, les présidents des ASC, ñëpp ñu ngi leen di invité. Pour le samedi nag, ñu ngi invité sportif yëpp ñu ñëw au niveau du stade à partir de 16h30. Final yëpp foofu lañ koy defee, stade Caroline Faye.
Ok Bouba, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Ayca Cheikh, ba sa kanam.
Amal jàmm.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg si xibaaru caada yi, ànd si ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Humoriste chroniqueur bi di Mamane mu ngi Ndakaaru, mu dellu si waat Sénégal, war fi présenté ab spectacle bu bees bu mu tuddee Histoire pas drôle de l'Afrique. Spectacle bi dina am niki ajuma ji ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Waaye laata loolu, démb amal na waxtaan ak i taskatu xibaar yi bokk ci presse culturelle bi ca Institut français de Dakar. Salamata Ousmane Diallo teewe na ko.
Ñu ràññee ko loolu ci scène nationale ak internationale ci ay texte humour yi nga xamante ni si ni mu ngi koy daal di def. Chroniqueur bu RFI bi daal di fas yéene tey ji ci Grand Théâtre daal di wax ci benn histoire africaine boo xamante ni si ni moom reetaanduwul dara.
Bah, c'est une histoire pas drôle de l'Afrique.
Li may wax nii du histoire bu reetaanlu. Maa ngi wax ci conférence de Berlin bu 1884. Puissance européenne yi dañoo toog ngir xool nan la ñuy séddoo Afrique comme gâteau bu mag. Ñu bëri dañuy foog ne booba dañu doon toog ngir mën a tracer frontières yi. Non, du loolu. Lu ñu bëggoon rek mooy xool ku nekk lan lay jël ci Afrique. Kon man loolu laa bëgg a wone, lan mooy njeexital li ñu defoon ci jamono jooju ci Afrique li muy dund tey.
Toute cette trajectoire sur l'actualité d'aujourd'hui.
Sur la situation qu'on vit aujourd'hui.
Mbiru Afrique ak lu ko jëmale kanam daal di koy soxal loolu. Humoriste nigérian bi di wax ni lépp la muy daal di bind mu ngi sukkandikoo ci ay faits yu dëgg yu am.
On change pas hein, l'humour.
Du ñu changer dara. Humour nag dëgg la, surtout ci scène bi. Li may joxe ci scène bi, mbëggeel la jëm ci continent bi, mbëggeel ak tamit justice. Fépp foo xamante ni am na mal gouvernance, fu am injustice, foofule ñi néew doole du ñu am kàddu. Bépp bërëb boo xamante ni amul courant bokk na kon ci man li ma war a gën a bàyyi xel.
Là où je dois appuyer. Le Gondwana est fait pour ça.
Maman, turam dëgg di Mohamed Moustapha, teew ci Ndakaaru, dana daal di présenté ci àjjuma ji sur scène conférence de Berlin bi nga xam ni moo amoon ci atum 1884, jamono jooje nga xamante ni si ni réewum Afrique puissance européenne dafa daal di tegu woon.
Festival international Dakar Théâtre et Humour mu ngi dellu si waat itam ngir ab ñetteeli édition li ko dalee 18 ci weeru juin gi ñu nekk. Mu di occasion ci initiatrice bi, maanaam ki taxawal festival bi, mu lancé ab appel bu mu jegleel kilifa yi ngir ñu daal di taxawal benn fonds boo xam ne dinañ ko jegleel acteur comédien yu Sénégal yi ñu mën a dem ak dikk ci événement yu gën a mag jëm ci wàllu théâtre ak humour. Yacine Sané.
Plan boobu amoon na ci solo lool ndax touché na ñett yoo xamante ne moo nekk problème mu théâtre Sénégal, te defe naa bu ñu jëloon plan boobu topp ko, théâtre dina développé. Mooy formation, mooy diffusion, mooy création. Ñett yooyu buñ ko tegoon ci temps, wax dëgg Yàlla, théâtre dina développé, sans compter mobilité des artistes, ndaxte moom fokk ñu wax ko, artistes yi dañoo sonn. Waxuma la sax ci création, ndax ñi ngi góorgóorlu di créer seen bopp, mais mobilité. Da ngay créer ba sonn, doo am foo ko teg. Fi daat nag dafa ñëw fii pour teg loo xamante ne artistes yi mën nañu ñëw toog, ñu indi seen production bu baax, bu qualité, mais aussi ñu yóbbu ko à l'extérieur. Ñu ñaan rek ñu jàppale ñu, indi ñu benn fonds de mobilité pour ñu jàppale artistes yi ñu am ay billets d'avion wala ay tickets pour ñu mën a dem génn.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ëllëg samedi, Yacine Sané mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Aztec bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëye tey, ñu ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Contrat ASER AEE Power, coow li pënd bi wuréegul, ndax journal Le Quotidien xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne espagnol yi nee nañu nañu leen wax avance bi ñu joxe woon ci projet bi fan la xaalis ba dugg. Koppar yu toll ci 2 milliards 425 millions ak lu teg ñu tegoon ci taabal yi ne avance de démarrage. Le Quotidien nee nañu moom la police espagnol di enquête ba xam xaalis ba fan la dugg. Bi ñu toppee tànke xaalis ba nag, gis nañu ne am na ci koppar yi lool ñu ngi ko viré ci benn banque bu nekk ci Sénégal, lenn li ñu viré ko ci ab banque bu nekk ci Chypre. Koppar yeneen yu ñuy enquête ba xam fan la dugg, L'Observateur ne nañu mooy koppar yi ñu doon tudd ci rapport yu Cour des comptes yu defoon jëme ci finance publique yi ci réew mi. Waa division investigation criminelle yi ñu sant ñu enquête ci yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa DIC tàmbali nañu wala ay cadre yu nekk ca Trésor. Waly Ndour ak Adama Racine Sow yi fi newoon trésorier général, L'Observateur mi ngi ñuy wax auditionné leen, solo si mu am ci enquête bi alkaati digg yi di def te naru caayam, ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, am na yeneen responsable yu newoon ca comptabilité publique ñoo ngi leen di séntu ca kanamu enquêteurs yi. Ancien ministre finance ak budget yi di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Birima Mangara, journal bi nee nañu bokk nañ ci ñi ñuy visé. Visite économique bi président Diomaye di def ca nord bu Sénégal démb ak tey, bari na journal yi ci xëy dellu si tey. Réew mi Quotidien bind na njiitu réew mi mbégte la am bi mu gisee production agricole beeg na muy doxee ca nord bu Sénégal. Enquête dina kay nañu li ñu bëgg ci Sénégal mu di souveraineté alimentaire, Diomaye Faye wane na yoon wi. Nee na bàyyi ci réew mi li ñuy dundee ba doot ñu soxlaati leen ni kenn, loole lu mën a nekk. Soleil national nañu président national teg na ci di xam le ne souveraineté alimentaire bu ñu ko bëggee ci réew mi mën nañ ko am. Soleil national mi ngi ñuy wax it ne njiitu réew mi lancé na ca Saare wàllu Pendaw campagne bi jëm ci góob tooli ceeb bi. Yemu ca, ndax wax na it yéene ji état bu Sénégal am jëm ci gunge compagnie sucrière sénégalaise miy defar suukar. Journal Point Actu nañu le état bu Sénégal jublu ci gunge gi mu fas yéene gunge compagnie sucrière sénégalaise moo di bëgg a fexe ba Sénégal dootu jigaani ci suukar ci mennum réew. Source nañu Jomaay ma nga woon ci suukar ci ca Resatol, jóge fa jàll ca Njaayeen Pendaw ca tooli ceeb bi. La Sénégal nañu ba digge fa diggo yi neex ba mel na suukar. Walf Quotidien xëy di ñu jottali li président de la République Bassirou Diomaye Faye digge ci suukar si. Ki ñu tegal saamu kaani mu war koo mëq mooy ministre communication bu Sénégal Alioune Sall. La Sénégal nañu dogal bi Mu jëloon jëm ci dakkal parution bu Public SN bu Aïssatou Diop Fall, ndax danewoon Public SN bokkul ci média yi ñu reconnaître, taxoon Aïssatou Diop Fall demoon kalaame ji ko ca Cour suprême. Waa Cour suprême tëye nañu loxob Alioune Sall, nee nañu ko yaa newul ci dëgg, bàyyil jàmbur bi mu doxal. Journal Tribune gis ne jëfee naxa naxa gu ministre communication bi defoon moom la juge Cour suprême bi corrigé. Source nañu Aïssatou Diop Fall 1, Alioune Sall 0. Cour suprême suspendre na décision bi mu jëloon jëm ci tere waa média Public SN ñuy def seenub liggéey, muy ci site bi di ci journal bi. Journal L'Info xëy di waxtaane mbiri benn waay bu ñu naan Seydina. Nee nañu benn waay la boo xam ne dafa àndul ak xelam. Waa sapeur pompier ñoo ko sauvé ca plage bu Yoff Tongoor, dugal ko ci seen ambulance. Waa ji bàyyi ba oto bi daw, mu tijji ambulance bi tëb. Beneen waay bu ñu naan Mor Seck, ay mbiram ñoo ngi ci beneen yéenekaay mu di journal Les Échos. Yéenekaay bi nañu Mor Seck dañu ko arrêté, menotté ko, dóor ko ba ca la jaare ñàkk bakkanam. Ay mbokkam nag, Les Échos nee nañu li dal kii di Mor Seck, waa police la ñu ko ji.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi ñu àndoon seek Mamadou Mohamed Ndiaye moo buural bi lépp jotaayub xibaar. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, xarala gi Abdou Thiam. Si kanam tuuti di ngeen am penco tey wax sa xalaat, ngeen war see ànd ak Cheikh Tidiane Diagne ak ñi nga xam ne nag ñoo fas yéene nekk si buumu jokkoo gi. Balaa booba ñu bàyyi leen ak waa service commercial, page publicitaire bi. Jàngeen jëf.
Tabaski ren ji, Aztec moo leen indil seen ndéwénel. Waaw, waajal tabaski, beral leen loxo si waañ wi. Ay.